Danu daa kaas baraay di soq luy yóbbal, tey ku jóg gis fu dàq kër ga mu miini. Danu daa dox def leen ñu màggal Muhammad Rasulullahi. Danu daa dox di xëy di gontu ba dem Ndar, tey ku jóg war wataaki gaali safiini. La ne woon Ndar ñëw Mbàkke, leena fa Jurbel, bu say rey ndawal gi dootunu baani. Yile xeewal ku gis lawam gi te santoo teraloo baay Faati Ja ak Maymooni. Yile may doy nas képp gor ci bu farloo, xeeti yobbal la daa defar aw yooni. Baay daam yile mat loo ki sum ya ak yile taabal ngeganaay taali lampu mbajji leeri. Dinaar yaa ngi, toogu yaa ngi nu dendal, danu daalal tagar ga tey bin biini. Yaa nu nandal ci kopp weer yi nga feeñal ay Mbakke, yaa di mbër, yaa nu tàggaleeg naan mooni. Yaa nu miinal Cheikhul Khadim, yaa nu miinal kafe ki kaasi attaaya, yow sa ndox mee nu tàggaleeg naan mooni. Mi la mbaani ku tommi ni wut te samoo war a kañ Seexu Bamba gooyal diini. Ndax mburumaak yàpp waa ngi yaa nu ko saafal, boole noog saw jigéen xoorul xiini. Nan gërëm, nii leen jërëjëf, nan gërëm Seexu Bamba Ahmad al Xawsi dogono Mbakke Balla ñuy miskiini. Yaanu may may yu tax shérifi Madina di fi siyaar se di wut si diini. Ñu ngi nuy jox halal di fonk hidaaya di ko yónnee te noo fi doon miskiini.